Lay def yëfam. Déet déet, kon mu yomba xam. Yàlla biram da lay dimbali rek nga xam, ndax da koy nëbb, da koy làq. Moo tax courant sans bàyyi doon diw, kon man mi sant nangam loola laa. Attention, ñun bokkuñu ci ñi ñu nax, aw sant duñu nax. Sant wi dey barke mën na cee ne. Ah, yaay doomi diw, ah, faw ñu respecté la ndax diw. Waaye barke ak baatin daa bokkul. Barke lu am solo la, waaye barke ak baatin du benn de. Sant wi moom mën naa tabal fu ne baatin, waaye barke, waaye tabal fu ne baatin moom ku ko wax, wax ko loo neex. Bu leen aw sant yóbbu de. Waaye buñ ne may doomi diw, may doomi Béthio, kon nangam laa, c'est pas vrai. Déedéet, Béthio du Serigne Saliou ci man-man. Déedéet, mënuma ko. Kon may doomi Béthio, kon may nangam. Déedéet, faut pas. Yéen te lu fee jaar Serigne Saliou nu jàngal, bu leen kenn nax ëllëg. Ku ngeen gisul fa Béthio jaar topp Serigne Saliou, mu jaar fa ba mel ni mu war a mel, bu leen naa may sëriñ bi. C'est archi faux. Ah, il faut pas vous laisser tromper, hein. J'aurais à l'intérieur de ma tombe, je me serais retourné mille et une fois et regretté mon passage à la vie. Parce que j'aurais loupé mon passage. Si jamais les millions de personnes que vous êtes, si vous n'avez rien compris de l'ésotérisme, du pouvoir divin, de la possibilité du Seigneur de se manifester ailleurs ou là où on espère qu'il se manifeste, ou alors par des pouvoirs divers, les hommes sont capables d'envoûter les autres personnes semblables. May doomi Béthio te jaaroo fi Béthio jaar, naa may doomi Béthio, foo koy teg? May sëriñ mi ndax nangam laa sant, cuun laa sant, boo lëggee tax may wax. Yéen damaa bëgg a wax ak yéen lu leer. Cuun laa sant, ëllëg nga ni kooku de bokk naa Seex Béthio dara, ngay nërëb nërëb yi, loo am joxe, boo tàllee sa loxo ñu fóon ak raam, lànk leen. Ku toppul Béthio ba yéen ñëpp ngeen d'accord ci ni topp na Béthio, te bu loolu de dëgg Yàlla di leen wan ni topp na Béthio, lànk leen xiddaare, bu leen ko nangu, faut le refuser. Lu ko mooy kat, je n'aurais rien apporté. Barke Serigne Touba, kon day mel ni man dama fee jaar fexe ba nax leen. Kay Béthio ëllëg Yàlla di leen ko won, waaye may Béthio, attention hein. Man sama baay ab géwél la woon, te daal wër di woyaane. Mooy sama baay, mënuma koo ñàkk respecté. Waaye bu fekkoon te ni sama baay la mu doonoon laa war a doon, kon ab géwél laa, damay wër di woyaan ak a ñaanal. Waaye sama baay lii la woon, kon faaw ma doon lii. Bu leen ko wax, lànk leen kaddaare. Sama baay la mu doonoon, nu ngeen di jébbaloo ci moom nan ah, sama baay lii la woon, kon lii laay doon. Non, xam-xam joxewul loolu.
Xam naa ko, fii laa ko tegoon, déggoo ma ne ko ndax sëriñ.
Ah, Je vous préviens. Il y a beaucoup, et quand je cite chez moi, c'est peut-être le moins évident qu'ailleurs, où l'on pense que un nom peut représenter le divin. Serigne Touba waxul lool de. Déedéet, sama tur wi, sama sant wi, bu mu leen nax, bu mu nax kenn. Ku ngeen gis muy wuyoo sama sant te gisu leen aw doxinam, Yàlla wonu leen la mu doon, bu leen naa may seenub sëriñ, lànk leen kaddaare. Oui, na góorgóorlu ni Béthio def, may sa baay, d'accord, waaw, sama sant wi man nga ko yor, waaye bu sant wi nax kenn. Yéen daal jàngal naa leen ni bu leen aw sant réeral. Waaye dama ne bu aw sant doon joxe, waaye kon du ma doon seenub sëriñ. Waaye man musuma bokk ci géew bi nag. Sama sant wi fu ngeen ko musa liir ci géew bi, fu ngeen ko ci dégg. Sëriñ Tuubaa joxe cër yi, jaaralewu ko ci ay sant. Barke nag man ngaa juddoo ci barab, barke topp la ca barke, waaye barke ak baatin bokkul de. Ah, je vous préviens, hein, celui qui se sera cassé la tête demain, tant pis pour lui. Moi, je ne me suis pas tu. J'ai suffisamment déclaré par là où je suis passé, par Serigne Saliou. C'est pas de moi, ni de par mon nom. Musuma bokk man saaw tur mus saaw sant musa bokk. Déedéet. Bu ma bokkee, seet leen lu tax ma bokk. Ma bokkee tey ba réew mii di Sénégal ci àddina léegi, àddina riir topp ma, waaye ndax sant wee, ah, sant wi ba fii mu ne sax boo ko tuddee ñi fàttaliku sant yi wala ñu defe ni lépp ci sant lay daje, mënuñu maa gëm. Barke Serigne Touba, te Yàlla gën a sew loolu. Ay, attention, je ne trompe personne. Il faut pas que mon nom trompe les gens. Attention, sama doom na jaar fi ma jaar, na toppe Serigne Touba ni ma ko toppe, na liggéey ni ma liggéeyee. Te sax est-ce que liggéey ni ma liggéeyee mën naa am, mën naa maye li ma doon, li ma doon? Ah, parce que je ne veux pas que se trompe. Waaye dama ni fàttaliku ngeen kat bu doon addiye, dégg ngeen ci réew mi ñu daan joxe ay milliards. Maa fekke Touba, kenn nekk lu ma évidemment boobu gën naa fi gone ku jaar ci mbeddi Touba yi di sànni ay billets 1000 francs yu bees tax ak 5000 francs, mbooloo bi riir, mu wër dëkk bi ak i koppar. Bu joxe addiya, fu mu joxe addiya ñooña ni gongo. Maa fekkee na nettali wuñ ma ndax kooka seex na. Ah, attention de, yëf yi du mën a joxe addiya de. Xam naa lu am solo la, lu rëy la, waaye ak jeex mbirum Yàlla ci nit. Attention de, bul yàgg ba bul mën a joxe addiya ba defe ni moo koy maye de. Attention, Yàlla xarañ te it mooy def coobareem. Kon soxna Aida, jëf ji rafet na, nii nga teeroo sa nawle yi rafet na,